Alaaj Sall bi nga naan Yàlla bu la joxee 10,000 xëy na peut-être pour yàgg sa waa kër la, waaye bu la joxee million dala séddale loo yàgg juróomi kër yi nga ci koñ bi yéen a ko war a bokk. Est-ce que gaa ñi xam nañu loolu ba tey?
Ah Alima, am nañu ko xam, am nañu ko xamul. Ndax àddina bi lépp loo ciy jàng man nga di koy xaar rek di nga ko gis. Yàlla dana la ko wan. Dañoo toll ci jamono joo xam ni munoo ni man xamuma wala gisuma, déedéet, dangay xam kay bañ a wax.
Dëgg la.
Baa nga gis bañ a nettali. Am na ñoo xam ne Alima, seen kër fa ñu dëkk ñàkk ñu dara. Seen njaboot ga ñu am ñu ngi leen di dimbali, mais yalwaan dong nga leen ñor nag.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa la wax lii.
Ñoo xam ne ñàkkuñu dara.
Waaw.
Te dañoo bëgg
Yalwaan tàllal loxo boobu mooy seen guur.
Business bi.
Dañuy ab ay doomi jàmbur teg leen di yalwaan.
Maanaam business la ci ñoom.
Waaw kay, dañu ko tàmm. Ndax xam nga boo laajee te Yàlla tax, ku la romb da lay jox te Yàlla tax. Ndax Yàlla loo ko lebal mu fay la ko. Waaye am na ñoo xam ne dañuy ñëw di yalwaan te ñàkkuñu dara ci seen biir kër. Bu ñuy sax dañuy nëbbatu. Ñuy ñaga sàngu ni.
Te duñu yalwaan ci secteur bi ñu dëkk.
Waaw, bu ñu yalwaan ci mbedd mi dañuy sàngu, bëgguñu ko leen xàmme. Ndax réew mi kat foo gis nit léegi da nga naan gis naa diw.
Dëgg la.
Dañuy yalwaan, bëgguñu ku leen xàmme, ñu muuru. Ndax bëgguñu seen njaboot doon fekk bàyyi ci kër ga ñoo leen gis nañ seen yaay wala gis nañ seen ñu yalwaan. Dañ ko bëgg. Ndax xam nañ ne bu ñu jógee di yalwaane seen njaboot googu dañ leen koy tere. Dañuy defanteeg ñoom, duñ leen bàyyi ci loolu. Ndax kenn bëggul sa yaay yalwaan, wala sa mag, wala sa nijaay, wala sa rakk.
Ñooñu moom yeeyowuñu ndimbal parce que dañuy business.
Am na nag ñoo xam ne dañ ko mérito. Ndax njaboot ji nekk ci biir këram, tey borom këram génn àddina, mu yor ak njaboot gu sew te amul lu dul dooleem, te rus naa sàcc, rus naa feni, rus naa jaay boppam, rus naa mooy Yàlla ndax ñàkk. Nga jàkkaarloog moom am loo ko jox, mu leere ne kii am nga loo ko dimbali, mu toll ci diggante yi mu toll, nga xam ne fii mu toll metti na, te am nga loo ko jox te da nga dese dara. Lu la teree xaar bu guddi jot nga dox ndànk dem ci néegam ba, may ko ceeb, may ko dawlin, may ko 10,000 ne ko dépensé ko, koo ko defal du sa bopp.
Dégg naa dëgg.
Yomal xiyaam, est-ce que kuy dem da ngay ngàbbu say bagage?
Déedéet.
Yomal xiyaam fret la am, loo deful fii doo ko fa fekk.
Wallaay, te boo demee say jëf nga fay fekk.
Am na ñoo xam ne nag bala ñu laa may nga jàkkaarloog ñoom ci caméra yi.
Waaw.
Ñuy snap.
Bari na nag, am na ñoo xam ne moom boo taalul caméra.
Aw kay. ngay wax lu baax.
Waxoo noddoo leen ci rajo yi, filmé woo leen, Duñ la teral.
nangam ak nangam. Boo toogee ci télé bi wax leen lu baax, ñu aha daal di koy estati di wax na ma lu baax. Fu ne boo ko woon nii ne ko dama am problème nangam ak nangam.
Du ko faj.
Yow ak moom sa digganteeg Yàlla nga war koo wax, wax ko ko du ko faj. Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Tan.
Waaw.
Ndimbal ci fii jamono bi toll. Fatou Laobé wax na ko léegi, am na ñoo xam ne dañuy business, am na ku ma yónnee message léegi ne ma am na ñoo xam ne dañuy yalwaan ba xëy tabax kër sa kaw.
Waaw, wax na dëgg, wax na Alima,
ak jënd oto.
Yalwaan ba xëy tabax kër.
Ah waaw.
Alima, am na Am na ñoo xam ne ci yalwaan li ñuy wàccaale yow mii doo ko fayu ko par weer.
Musuma gis loolu.
Maanaam moom la grand Youssou wax sànq. Muy que duñu boo leen joxee li nga xamante ni moom la ñu soxla, du tee du tax ñu bàyyi.
Est-ce que nekkul loolu moo tax ñi war a dimbali dimbaleetuñu tamit?
Waaw, ñi war a dimbali, xam nga Alima, kuy dimbali day dimbali te Yàlla rek tax.
Doo xool loolu sax.
Waaw, doo xool loolu. Waaye am na ñoo xam ne balaa ñoo mën a dimbali nag, dañoo dem cib sëriñ mu seetal leen, ñun leen génneel nangam ak nangam, ñu si génneel sarax ñu doog a dimbali. Am ñoo xam ne génne asaka sax dañoo jàpp ni ndimbal la, te ndimbal wareef la.
Warugal la.
Waru, waaw, wareef la, loo war a def la.
Dëgg la.
Réew mi, comme ni ko sama maman waxee, Fatou Lawbe, am na ñoo xamante ni puukare la ñuy dimbali. Mooy da nga leen di tudd wala nga sinap leen ba ci ñun ñii di jouer théâtre, wala nga tudd seen tur.
Waaw.
Wala yow mi def émission nga tudd seen tur, ñu soog laa jàppale.
Dëgg la.
Xam nga jaam la muy wooyee Yàlla bu ko saay-saay xam. Tey am na ci ñoo xamante ni yayoo nañu ndimbal, waaye boo leen gisee doo leen bëgg a dimbali ndax nañu mel. Parce que Yàllaa leen suturaal.
Te mënuñu koo wax.
Te mënuñu koo wax.
Ñoo yeyoo ndimbal nag.
Am na ñoo xam ni nit du xam seen jafe-jafe.
Wallaay.
Am sak rek.
Dëgg la.
Waaye yow mi dëkk ak ñoom war nga xam ni kii sag rek la am.
Wallaay dëgg la.
Waaye ku yayoo dimbal la. Waaye réew mi nag ku la dimbali benn yoon du ko ñaareel, bariwul. Ndax bu la dimbalee benn yoon te waxoo ko du ko ñaareel. Te ndimbal man pour man da nga koy def te Yàlla rek.
Te Yàlla rek tax.
Bàyyi laa ko amul jom doo am sag de.
Waaw billaay, te loolu jom la Jom la, jom mooy indi
Faaw nga am jom. mën a am sak. Boo amul jom doo am sak.
Dëgg la, dëgg la. Alima, man ba daal li may wax mooy lu doy waar nga indi tey ci tem, ndax ndimbal googu dafa xaw a jafe.
Tembe ci réew mi.
Façon gi ñu koy defee.
Waaw, façon gi ñu koy defee moom moo xaw a jafe, ndax nit ñi daal ñu ci bari defatuñ te Yàlla rek tax. Ba pare dañuy bëgg ba ci TikTok bi, man gis naa ay kilifa ñoo xamante ni tey Yàlla may na leen, wala ñu jege président de la République, wala ñu nekk ci gouvernement. Dañuy bëgg même buñ la dimbalee dañ koy wax ci TikTok bi. Dañuy am kii boo xamante ni dañuy wax ne diw bind ko ci kaw. Waaw, bind ko ci kaw, diw moomu demandé nangam ak Pour ñëpp gis ko.
Pour ñëpp gis ko.
Te man loolu moom dama ko contre.
Wallaay.
Li may wax rek mooy Sénégal, solidarité bi daf ci am solo. Bu ñu demee ba naan réewum teraanga, teraanga gi na nekk suñu biir. Bu ñu xaar ba nit jógee ca àll ba ñu koy jox teraanga.
Te mu bañ a yem ci suñu làmmiñ kese. Waaw, dégg naa dëgg.
Loolu daal xam naa ko ci daal.
Macha Allah, Alaaji Pape Malick Guèye, papa, démb mag ñi bu ñu la daan dimbali dañuy bàyyi ba guddi jot, li Youssou wax sànq. Ñu ñëw dugg ci biir kër Caamaas, teg fa saaku ceeb, teg fa diwlin, teg fa lépp loo xamante ni moom lay àndal. Caam moom bu xëyee sax du xam kan moo indi ravitaillement bi ci kër gi.
Waaw, xam nga Adja Alima, ndimbal dafa bari ay façon. Wax naa ne jamono moo toll foo xam ni léegi nit ñi bëgg nañoo dimbalee sax, waaye am na ñoo xam ni dañ lay emmerder.
Dégguma.
Dañ lay emmerder, dañ lay sonal.
Buñ lay diis soxla.
Waaw, ndax xam nga boo xëyee fekk sa buntu kër lu mat juróom benn nit toog fa di la xaar, xam nga loolu bokkul ci ay teggin.
Dëgg la de.
Nit ki bu fekkee bëgg nga mu dimbali la, mën na laa dimbali te doo ko jongoro sikkimu ko wala nga yokk oto. Waaye doo ma bàyyi.
Waay waay, lii lan la?
Waaye doom, lii lan la? Bisimilah, jàmm.
Yow waree go di.
Waaye lii baa jàmm la.
Waaw, waree go.
Xam nga dama lay wax toujours nii, am na benn xale bu nekk fële ca Parcelle, maa ngi koy nuyu, ñu koy wax Modou Cissé. Man ci ñoom laay lekk mburu bu timisee.
Fa ngay lekke mburu?
Fa laay lekk mburu. Pour wane rek ni àdduna noonu la, wàcce sa bopp. Te dana fekk sa ñoom tante tegal ma it ma war a tegal yépp.
Wallaay.
Mais ñoom ci ñoom laay jonkon.
Ndeysaan.
Laal fa la may laal, doog a dugg ci jàkk ji.
Laal ay nambeeg yooyu.
Waaw, xale yi danoo doy waar. Man xam naa soos ba nuy togg, xaw ma nu koy toggee. Mais daal ci lu ndaw la ak ci lu mag. Fee la café gi ne, fii la soos bii ne. Man fa laay jaar ci ñoom.
Dëgg la.
Mais ndimbal boobu muy xale yi di taxaw yor këll yi di laaj ci kaw mbedd mi, ñooñu nañ leen jox. Nañ leen jox. Parce que liñ leen di jox ñoom lekkuñu ko. Bu nu paree dañuy dem ci boulangerie bi jënd lu mat 30 kilos de pain, jënd café, jënd fromage, jënd beurre, daggate ko, diw ko ba mu tooy, ñu teg ko, defar café gi, taxaw ci kaw tali bi.
Ñu ne ci oto yi.
Xam ne ba billaahi.
Ku guddee ñu jox la.
Ñooñu nañ leen jox. Xale yi laaj ci këll yi nañ leen jox.
Ci weeru koor bi.
Ci weeru koor bi.
Waaw.
Parce que am na ñoo xam ni ba nu gëjee naan café ak léegi mat na 2 at.
Nga ni?
Man kaa léegi ma Waaw, doo ma bàyyi yow.
Café mel ni.
Doos wala café
Ah, da ngaa defee ni ñëppay naan café.
Dégg lii. Yooyu dégg lii yow.
Yow da ngaa defee ñëppay naan café.
Ak fromage.
Am waaye dama ne am na ñoo xam ne Ak saucisson.
Ak saucisson.
Bu nu ko lekkee ba nu ko lekkaat korité jot. Te am na ñoo xam ni xale yi koy joxe te ne ci mbedd mi di ko jënd, di ko defar ba mu baax ñu koy joxe, ma ne ñooñu nañ leen jox.
Dëgg la.
Ñooñu mooy boo déggee ndimbal xale yooyu am na nag ñu leen contre. Ba waxee ñu naan xale yi laaj lii ci mbedd mi dañuy jonkon, bu ngoonee ñu jël ko di ko séddoo.
Moom.
Déedéet, séddoo wuñu ko de. Barka Alaaji Malick, séddoo wuñu ko. Li ñuy def mooy mburu lañ koy jëndee ak yu nu ci war a ànd yëpp. May wax rek ne Sénégal nan bàyyi boo amee teranga. Nit ñëw ngóor koo dimbal nga naan ko jox ma sa numéro. Jox ma numéro yi, mi ngi toj réew mi.
Waaye papa, am na yenn yoo xam, yenn laaj ndimbal yoo xam parfois day niroog harcèlement.
Moom laa la wax.
Par exemple man dem naa kër Wally Seck di tourner émission.
Waaw.
Ñuy préparer Korité.
Waaw.
Man bi may dugg si ak équipe bi ma àndal, fekkuma kenn ci buntu bi.
Waaw.
Barki Cheikh Al Khalifa, bi ma génnee li ma fekk ci biti ëpp na, mat na 200 personnes wala lu ko ëpp.
Maa la ko wax. Waaw.
Ñuy xëccoo, buuxante, xeex bay rayante.
Waaw.
Dem naa itam benn kër ministre boo xamante ne nii dama fa romb rek gis nit ñi, am benn femme bu fa daanu, damm tànkam damm.
Ndax laaj
Ndimbal la ñuy laajte. Man leen ma ne lu xew fii? Ñu ne ma diw moom moo fi dëkk, mooy joxe ay ndimbal. Man leen ku nekk ñaata lañ leen di jox? Ñu ne ku ne 1000. Ma ne ko yow 1000 sa tànk damm nii. 1000, 5000 francs.
Bu nu ko
nga buuxante ba sa tànk damm.
Mais Pape Malick, numéro yi ñuy laaj, xam naa ñaari xale yi ñuy yónnee tax.
Waaw, xam nga ñaari xale yooyu.
Waaw.
Sawar nañu te baax nañu te yaru nañu te nangu nañu.
Moo tax gars yi laaj numéro nag.
Dégg nañu ndigal.
Waaw.
Ñaari xale yooyu.
Waaw.
Saa yoo leen yónnee, boo leen ne demal ma ci Youssou Dieng, ci Youssou lañ jëm.
Ca lañ jëm. Maa la wax lii.
Du ñu ko mooy di dem ci Alima.
Loolu tax ñuy jaar ñuy laaj numéro yi nag.
Ma ne numéro yi am nañu koy laaj ba pare dañ lay nax, duñ la jox dara.
Du ñu yónni xale yi.
Ma ne du ñu yónni benn xale. Da nga toog ba guddi am xale doon ne asalaamaaleykum. Am na kilifa yoo xam ni da ngay daje ak ñoom ci conférence, wala nga daje ak ñoom ci cérémonie takk wala cérémonie, nga ñëw ñu yor luñ la mën a jox de. Lu mën la dimbali te Yàlla tax. Ñun la jox ma sa numéro.
Waaye
Tas yaakaar baaxul.
Waaw, déedéet, bokk ci.
Sénégal ñi am teraanga dañ bàyyi tas yaakaar yi, tas yaakaar doomu aadama yi. Am nañu yor teraanga yi dul te damay wax ne sa bàmmeel loo fa dawalu ëllëg doo ko fekk. Attention Mohamed, yéen borom xam-xam yi xam ngeen ni kat Yàlla dafa wax ni su ëllëgee lu waay dawal ci sa biir bàmmeel ma fay la ko.
Waaw, mais pap ku ñu war a dimbali. Ndax sol mbasañ ba yaa ngi ni Youssou Dieng tamit di dogaale gaa yi rek te fekk kër gaa ngay suus.
Ok, déedéet déedéet, mani
Ngewel amul ceeb.
Ah, naan nga te ngéwél neex lool.
dafa am ñoo xam ni waa xam nga li am mooy lan.
Waaw.
Man boo ma bëggee dimbali it, bu fekkee da nga koy xool ci sama mbubb wala samay maraakis ko doo ma dimbali.
Waaw, bassin yi trompé nañu bari.
Doo ko dimbale.
Man damay sante.
Waaw waaw.
Tan nee na da ngay
Dafa mas a am benn ndimbal,
Bassin
Pape Malick, tan nee na da ngay trompé.
dafa waxay indi wax waxa indi wax.
Non, nee na bassin yi trompé nañu bari.
Waaw.
Ma ne waxay indi wax.
yi trompé nañu bari.
Wallaay.
Basañ yi day trompé.
Dafa am benn bis ma am problème bu sérieux, ànd ak benn kilifa mu war maa dem pour jàppale ma ci ndimbal boobu, war maa plaider.
Sañse.
Mu ne ma bul solo. Waaw, mu teel maa feem ci suba gi ni ma seetal xaftaan bu oyof ndax xam naa la soo solo boo demee du mu dimbali.
Dañ naan ki amul problème.
Ma ne ko waaw, loolu moom mën naa ko. May wër lu ma fekk gisuma ko.
Gisoo ko carmoir.
Déedéet, gisuma lu oyof, lu ma laal rek mu dis.
Jëlal sama xartu bu yaay.
Ma ne ko daal man li ma la mën a xamal mooy man li ma yor dafa dis, kon nan ko faf bàyyi ndax man xam naa ni mun yoruma lu oyof.
Ah waaw, te moom laay sol. Ah waaw.
Fa tabaarakallah, Yàlla suturaal na ma ndax man Serigne Cheikh Tidiane Sey sama baay,
Macha Allah. Dëgg la de.
Laay ndeysaan.
Pape Malick mooy sama turandoo,
Laay ndeysaan.
Dëgg la de.
Da ngaa riis.
Sëñ Babacar mooy sama sëriñ,
Dëgg la de.
Da ngaa riis.
yoruma lu oyof.
Déedéet.
Dëgg la.
Mu ne ma kon nag seetal loo ko. Ma ne ko lu diis gan laay sol. Ma seet garab boobu day ne barke sol ko. Noo ànd ñëw ci waa ji, barke Alaaji Malick.
Ah, mu jëgaa dem. Mu jëgaa dem.
Bi mu ñëwee ci waa ji taxaw, waa ji bi mu ko waxee sama problème ba pare, waa ji li mu njëkk def mooy dafa xool samay dal, xool ma ci suuf ba ci kaw.
Ba gisul oto bi.
Déedéet, gis oto bi, oto bi koo lakk ci biti. Moo waaye bi ma jàngee dana ko on verra. Ma ne waaw, on verra. Waaw, lii ma jàmmati la lu ma waxoon ak bëgg a dikk bi ma demee maa ngi moom mu génn, man ma waxoon naa la li tax mu ne ma on verra. Xam naa ne bi nu génnee mu dem ba ñu toog mu téléphone ma ni ma nee na léegi temps nga waroon na fay dana la ci wàññil nangam, waaye il faut nga fay.
Ndeysaan.
Barke Alaaji Maalik. Ma ne ko ba tey baax na, ba tey loolu ndimbal la.
Fay gi mënta ñàkk.
Ko waroon na fay 30,000, ñu fay loolu 10,000, ba tey baax na.
Ah, yow yëpp na.
Waaye dama la wax ni Yuusu, bu nu xoolee ci nit ñi ci li ñuy sol,
Bu bari kay.
Waaw, wallaay.
parce que dafa am ñoo xam ne lu baax la ñu tàmm, du ñu sol ay sagar, du ñu lekk lu bon.
Wallaay sol sac la.
Waaye tan ba may wax na wax bu am solo.
Ah.
Da nga dem nag nit mu am koo xam ne sutura si Yàlla ci lay dund, te kat kenn du wàññi suturaam te du wax boppam.
Am jom rek.
Fekk na bu añee du reer.
Laay.
Wallaay dëgg la.
Yow yor nga ay millions, bul xool oto ba mu gaare ak bis mu na nga gis borom oto yoo xam ne amuñu lu ñu rek, amuñu nag.
Wallaay dëgg la.
Dimbali leen nit ñi te Yàlla tax.
Fu ne ñu pan fa essence.
Weeru koor waa ngi jeex, weeru ndimbal la. Ay caay caay sa jooju yokk ci làmb ji. Fii lañ ko war a waxe.
Jaay laalo fa cere jañu rek.
Jërëjëf Guèye. Yal na Yàlla fayal ñu la càmm.
Waaw.
Am na ku ne ma léegi benn internet bu ne bu ñuy jaawale tamit yalwaan ak wayaan.
Waaw.
Très bien.
Ñaar yooyu ñaar yu niroo la te bokkul.
Te wuute.
Bokkul sax.
Waaw, yalwaan ak wayaan.
Ngay dund rek wayaan dugg.
Waaw, du benn.
Alima, am na woyaan yu metti.
Harcèlement.
Am na woyaan yu metti.
Maa ngi ñëw léegi ci wayaan gi. Maa ngi ñëw léegi càmm.
Waaw, am na woyaan yu metti ba ki lay may da lay jëppi.
Da lay jëppi, dëgg la.
Gis nga Alima, foog ñu doole sunu xel.
Dëgg la.
Gis nga jaamu Yàlla bi, foog ngay jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla bi. Boo bëggee say mbir dem, foog ngay jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla bi.
Parce que Yàlla doomu aadama yi ñooy xalifaam ci kaw suuf.
Alima, ndimbal gu ñuy wax am na fu mu war a njëkke. Sa famille.
Waaw.
Doo ci xool ci kaw bu ci suuf te amul koo war a dimbali.
Dëgg la de.
Waaye dama ba Tontul xool.
Ah déet, ma koy tontu.
Yow tontu ma xool.
Ngay dóor sa baay.
Yow tontu ma rek.
Waaw, li ma jàpp Tontu ko la.
Da ngay dóor sa bopp.
Waay waay, tontu ma rek yow. Waaw, bismillah. Bu nu ko def. Alima. Billahi wallahi tallahi, ci koor laa de. Bëri na fi ay kilifa ñu ñuy woote, ñu leen woote ay kilifa lañu. Du ñu dimbali seeni mbokk.
Ay.
Dëgg la de.
Billahi barkalla ji Malik, du ñu dimbali seeni mbokk. Dimbali jaamu Yàlla moo leen gënal 100,000 yoon.
Samba Laar.
Ka seeni mbokk.
Dëgg la.
Caam mu toog ci télé bi ne Moussa Ndiaye mu xëy dem mu yëkkati xaalis bari may ma.
Kooku la Moussa Ndiaye di dimbali.
100,000 yoon. Mbokkam mi nga xamante ni nii moo nekk ci biir kër gi, bokk ak moom ndey ak baay, te mënul dara, ma ne kii kat daa ko dimbali, ndax bu demee kër gi ñëpp la yóbbaale. Donc am na jarul sax ngay sori naan ay ndogu gu neex ak ndogu gu naqari. Da ngay toog ci benn kër, mu wóor na lii kër famille la, nga làqoo sa soxna ci biir néeg.
Laal dibi.
Teg fa loo xamante ni nii da lay leer ne yow lii ne leer na la leer Yàlla ni waa kër gi yëpp kenn mësul lu mel nii.
Ber ndogu.
Ber ndogu loo xamante ni nii maara détail, ñee nga ca mburu ak beurre, ñee nga ca mburu ak ndambe, ñee nga ca mburu ak ton.
Ku nekk ak sa bool.
Maara détail, te pourtant ñu ngi mos de. Waaye loolu nga am, loolu nga xamante ni sunu borom dala ciy dimbali ba nga ko mën a boole ak sa njaboot ci biir néeg, war nga ko manipuler, war a manipuler ci biti ba njaboot gépp xacc.
Ku ne mos ci.
Dégg nga, am na ñoo xam ne seen waajur sax du ci ñam.
Boy Alima.
Maar day taal.
Alima.
Am na ci réew mi.
Alima, billahi wal kitaabi, thème bi ñu indi tey bugguma ci sax sori. Alima, am na ci kilifa yoo xamante ni nii te ñi may wax xam nañ seen bopp, ragaluma ci li may wax. Balaa lu laa mën a dimbali banka sa baaraam.
Ñëwal.
Élection daa jot.
Ñu soxla la.
Waaw, yow dama bàyyi yow.
Non, dëgg de.
Loolu du ndimbal sax.
Loolu
parce que dañ lay soxla.
Foofu la koy jaare. No la noo tan sa projet bi maa ngi ci science. Dóor la benn 100 000 en attendant. Mu waxalaa waxalaa wax waxalaa indil la gaalu wax.
Kàcc
Ne la kat yow mii ci quartier bi nga dëkk, dama laa bëgg dimbali. Xam nga kañ nga koy gis? Bu leen dajee, bu leen dajee. Waa kii di diw mu ne waaw booy sa affaire ba non maa ngi ci, maa ngi ci. Barki Seydina Muhammad, kilifa yu ci bëri ñooy war nit ñi, ñooy war askan wi.
Dëgg la.
Te Alima, boo nekkee ci gox, sunu borom teg am lu mu la jox, nga ne da ngay woote social. Da ngay woote social. Sa social boobu ngay woote war naa mën a dëgg nga koy def te Yàlla rek tax.
Te bay ci say oom.
Te bay say way tànk.
Waaw, bay ci say oom.
Waaye da ngay gis ni mu dem di dimbali koo xamante ni da rakk ji mu bokkal ndey ak baay wala cañ ndaw si nekk wala yaayam. Da nga koy gis ci situation yoo xamante ni nii maara détail yi.
Li ndongoloo ne woon borom doole yaa ngi dimbalante, ñun néew di doole yi fu ñu jëm.
Am na lu ma ci dolli.
Mooy?
Nee na ab tagal bu guddee da daanuwul, bu jiitoo jub lool.
Dëgg la de.
Kon yow mi jiitu war ngaa mën a fexeel tegal sa tagal gi. Wax dëgg Yàlla, chaîne bi bu demee ñëpp ci jàpp.
Dëgg la.
Gis nga Alima, bu nu sori, bu nu jaawale wayaan gi Ak yalwaan gi.
ak yalwaan gi. C'est important.
Léeg-léeg day nuru yalwaan
ba pare ma taxaw fenn ak ndimbalante gi nanu wax. Ndimbalante gi.
Dimbalante.
Kan nga war a dimbali?
Dëgg la.
Alima, ñan lañu war a dimbali?
Oustaz dina wax léegi lu ci Yàlla wax.
Kii wayaan nag moom ma ngay wayaan.
Waaw.
Moom ma ngay, moom wayaan la xam, ma ngay wayaan.
Dëgg la.
Kii xëy di yalwaan am na lu ko téye ba mënul koo maîtriser, mu dem ji yalwaan. Waxuma nag ki ma ndaw si ma taseloon. Na ma artiste bi waay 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 dimbali ma ngir Yàlla, damaa ndog gu ma ne ko ñaata nga soxla, mu yëkkati 400 jox ko. Dugg ci supermarché bi génn.
Mu kar keneen.
Wëlbati ko dem, man la woowaat de.
Ah, mu ngoog.
Waaw, ku baax si.
Kon jeex na.
Ma ne ko soxna si maa la jox léegi 400 da nga ko fàtte. Mi ne man kay dama ko jàpp, ma ne ko da ngay xàmme nit ñi, da ngay xàmme ñi lay Même yow boo demee ba xamatoo ñu lay jox, da ngay xàmmee ñu lay jox.
de ràññee. Barke.
Ñaar oustaz, ma gis naa ay ñoo xam ni comme niñ ko waxee dañuy laaj ndimbal. Ma ñëw am lu may jënd rek ñoom ci wetu fi ñuy toog. Ma dégg leen ñuy waxtaan, kenn kuy jaay seen wet ne ma dañoo bokk natt ñoom bëccëg 6000 francs. Ñoom ñi yalwaan dañoo bokk natt bëccëg ju nekk 200. Keroog laa leen gëj a sarax. Man leen, man mi leen di sarax am mënumaa bokk bëccëg ju nekk 200, yéen ngeen bokk bëccëg ju nekk 200. Oustaz, yooyu itam xam nga yooyu itam day tax gaañi dootuñu saraxeeti. Bi ci des am na sama benn xarit boo xam ni moom li Caam wax léegi nii, ndimbal day tàmbalee ci say bokk. Dafay bu weeru koor jotee moom day jënd ndimbal yi, moo koy yeb ci otoom, buntu kër mbokkam bu ne mu taxaw wàcce ko. Buntu kër mbokkam bu nekk mu taxaw wàcce ko, moo koy jënd, moo koy yeb ci otoom, mooy dawalal boppam, du yónni kenn buntu kër te du ne kenn kaay jël si ko. Ma ne ko bu doon man damay tëdd di raay sama koll te naan kaay leen jël si ko.
Waaw, ndeysaan.
Li ma alxuraan nee na taawanu alal birri wa taqwa Wala taawanu alal ismi wal udwaan. Yàlla nee na taawanu, dimbalante leen, alal birri, ci mbaax. Ala Yuusu, xam nga lu ci topp? Wa taqwa, ak ragal Yàlla. Mooy ki ngay dimbali, Yàlla nee na bul ko sinap, ndax boo ko dugalee ci internet bi ëllëg gor mën na koo xas ni ko dimbali ñu bi la diw di may fi la ñu fekk kañ nga fi fuuy. Yàlla ni wa taqwa, seet leen ci ragal Yàlla. Wala taawunu, bu leen dimbalante, alal ismi wal udwaan, mbañeel ak nooneel. Am na koo xam ne bi nga koy dimbali, dimbali mbañeel la, parce que sa soxnaa la ko wax ngir bëgg a tuutal soxnaam. Jox ko. Li tax nga koy jox mooy boo ko joxee soxnaam dina xam fan nga féete yow. Te ñaara ngi nii yoo xam ne Yàlla nee na seen fan waroon naroon naa gàtt, waaye seen jëf a tax ma bàyyi leen ñu gudd fan. Wa amma ma yanfa'u naas, Yàlla nee na ku am njariñ ci nit ñi, fa yamkusu, ma saxal la, fil ard, ci kaw suuf. Mooy ki mën a dox mbokk. Yàlla nee na du ma ko rey, ndax bu ma ko rey mbokk yi jaxasoo, faw mu gudd fan. Ñu ni Yàlla ak kan? Mu ni ak kii dimbali doomu aadama yi, du ma gàttal fanam. Seydina Aboubacar di premier xalifa yonent bi, alima joxe na nit 2 at dépense yoo xam ne waa ji guddi gu jot dina veillé di xool buntu këram moom ku fay teg dépense bi, waaye saa yu heure bi jotee rek Yàlla daf koy roof nelaw.
Ndeysaan.
Bu yeewoo lee gis ñu teg fa dépense bi. Xam nga kañ la xam ne Aboubacar la? Bi Aboubacar génnee àdduna ba mu am 2 at, mu remarqué ni dépense boobu 2 at ngi gisu ko, mu xam ne waaju tedd ji tëdd ci wetu yonent bi moo ko daan defal. Te naa la xamal dara de, alima mbaay yëg nga ni Yàlla nee na alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maxaabira.
takaasur
Gis nga saar boobu, Yàlla nee na alhaakumu takaasuru, yéen a ngi jëkkante rek guddeeg bëccëg, yéen a ngi denc alal. Fu ngeen koy denc? Seen compte bancaire yi. Yàlla nee na maa ngi giñ ci sama màggaay, képp ku denc compte, ku denc alal ci sa compte ba fekk ma ci biir bàmmeel, bàyyi sama jaam ñii fande, man ak yow ñetti fanu bàmmeel, di nga xam ne du yow rek laa bind ci jaam. Kallaa sawfa ta'lamuna, summa kallaa sawfa ta'lamuna, kallaa law ta'lamuna ilmal yaqin. Yàlla nee na borom alal bu denc alalam ci compte ba génn àdduna, bu yowmal xiyaame ma sànni ko safara. La tarawunna al jahima.
Mu ne borom alal.
Borom alal, alima, bu jël alalam denc ko ci compte bancaire am ba génn àdduna bàyyi ko fi, Yàlla nee na bu yowmal xiyaame ma tëmbal ko safara.
Laa ilaha illallah.
Wa yatruku nafsa min jiimil xisaa mirran maa laysa yughni aw iksaaran min al ghanami. Yonent bi bokkoon na ci li mu gënoon a bañ denc alal. Wa yatruku, daan na tere, an nafsa, boppam, min jiimil xisaa, ci ñetti mbir. Werante bokkoon na ci li yonent bi gënoon bañ. Maa laysa yughni, wala place yu amul njariñ, aw iksaaran min al ghanami, wala wut compte bancaire. Alima, ndimbal.
Ñun bala ñoo kontaan dañoo daw def ci compte yi ba suñu xel dal.
Te alima, alal ji ñuy def foofu, Yàlla ne la sama jaam ñii ngay romb ñu xiif, sama jaam ñii ngay romb ñu fande.
Wallaay.
Sama jaam ñi, ndax mënuma yónni sama malaayika yi ñuy jox Alaaji Yuusu, di jox Baay Malick, di jox Caamaas, di jox Adja Faatu. Déedéet, yow laa koy jox. Nga ne ci koñ bi sa immeuble tiim ñëpp. Bul jàpp ne ndey ju liggéey la ko may de. Njol Màkka la gën ndey 100 000 yoon. Te daan na toog ñetti weer ci ndu tàkk këram. Bul ko tiitaroo de. Sa oto bu rafet bii nga yor, bul foog ni sa ñaanu ndey la de. Man Yàlla la neex.
Dëgg la.
Maay xool ku ma neex ma jox ko, maay xool ku ma neex ma xañ ko. Waaye Yàlla nee na nag, alima, bu dimbal jotee, bu ndimbal jotee, ñun Yàlla kan la ñuy jox? Mu ni njëkka la jox ki ñàkk rusa ñaan. Njëkke ko.
Kooko sonn.
Boo ko joxee ba pare nag, am na koo xam ne ñàkk na.
Borom basin yi la.
Waaw, alima, am na koo xam ne ñàkk na, waaye saa yu xëy day dem tàllal loxo. Waaye am na koo xam ne ni ko Alaaji Yuusu, benn waaye nee na ma: Mouhamed, aw ma lu bees, waaye lu ma sol dina set. Aw ma lu bees de, waaye lu ma sol day set. Alima, am na koo xam ne, Adja Fatou, Yàlla daf ko bindee civilisation, alxadaara, civilisé. Civilisation mooy même bu amul lu mu lekk, léeg-léeg nga dugg kër goo xam ne dëppuñu, dañoo dëpp cin. Waaye boo demee ci waañ nga ndaw sa, boo xoolee day bale waañ nga doonte suuf la.
Ba mu set.
Day bomb cin ya ba mu weex tal.
Dëgg la.
Set wecc. Xoolal dëpp te amul lu mu lekk.
Civilisé.
Am koo xamante ni gis nga jeexalul dara, mais boolu añukaay bi mu añee maafe tey, bu ko raxasee suba ci midi la ko war a raxasaat pour mën koo lenkali.
Am na ñuy def matt teg cin, def ci ndox, këpp ko noonu ba jëmale suba.
Est-ce que xam nga, baal ma, anecdote bu gàtt boobu rek. Omar, xoolal alima, lii mu wax nii, lii mu wax nii, xam nga kan la dal? Omar ibnu Xataab, ñaareelu xalifa yonent bi.
Ndeysaan.
Xam nga nu mu daan def, alima? Pour ma comme 1 heure lañ jëm, xoola, bu 1 heure du matin mu saana jot 2 heures, day jug di wër kër yi di sànni noppam ba romb benn kër, dégg ay pëx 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 comme cin luy baax. Mu dugg ci kër gi, jàmma santeeg ndaw si, ni ko: "Soxna si, heure bii ngay togg, lu xew?" Mu ne ko: "Togguma de, sama borom kër mu génn àdduna ci xare, bàyyi maa ngi njaboot gu ndaw ci xilaafay Omar ibnu Xataab." Te xamul ni kii muy waxal mooy Omar ibnu Xataab. Mu ni ko: "Waaye damay jël cin Def ci ndox, def ci ay xeer, tëj ko. Jooy yi ñuy jooy, ma leen di defal naan leen léegi mu ñor. Ci laa leen di bàyyi ba ñu nelaw. Bu ñu nelawee, ma génn ci àll bi.
Wallaay dëgg la.
Omar ibnu Xataab ni ñukket jóg dem ci baytul maal, mooy caisse noire bi ñu am ñun. Dem baytul maal, jël fa alal, jël fa sunguf, jël lépp. Moom ci boppam ni moom rus na yowmal xiyaam da lay ak yonent bi. Loolu moo toggal ndaw si ci loxoom. Xam nga kan laa lay wax? Est-ce que amirul muminin laa lay wax, xalifa général ñëpp. Togg ci loxoom ni ndaw si: man la Omar ibnu Xataab, maa ngi jéggalu temps bi nga xamante ni dugg naa ko ci sa kër, waaye maa ngi jéggalu sa njaboot gi xiif. Bis ni ki tey dootuñu xiifati. Alima, xoolal milliards yi ñuy xëy di tudd Sénégal. Xoolal ñi tëdd ci hôpital yi di souffrir. Alima, xoolal ñi nekk ci prison yi di jàmbat.
Wallaay.
Gis nga Alaaji Yuusu, sarax bi gën mooy jël lu bari def ci sa oto, daw jëm ci àll bi, moo xam yoonu Touba wala yoonu Tiwaawan. Gis nga dëkk dëkkaat yu ndaw yooyu, am na fa ay gor yoo xamante ne dinañ dox 5 kilomètres duñu gis marché.
Ay gor yu jàmbaare.
Billaay mbay.
Alima, nga daw ba foofu, seere fa, wàcce fa, jox leen saaku ceeb, parce que ñoom du ñu seetaan télé, amuñu suñ téléphone yi. Lu nu ñaan Yàlla, Yàlla def ko.
Lay dëgg la.
Parce que boo xoolee lu araam pour Yàlla nangul la rek, mën ngaa toog 40 guddi di ñaan, du nangu.
Jërëjëf Mbaye.
Alima, ñooñu la ñu war a teral.
Dëgg la.
Ñooñu la ñu war a dimbali. Mais nag boo dimbalee doomu aadama ba pare sinap ko, Yàlla ni la: ah, kontaan naa ci yow de, sinap bi de am nga ko ci, waaye yiw bi lay dabu sa bàmmeel du ma la ko defal. Maa ngi nuyu bu baax.
Ndax sinap bi.
As ñing, maa ngi koy nuyu, jox na ma léegi teraangay sindindi ak soxnaam Ndey Fatou Samb fii ci zone B.
Macha Allah.
Yal na Yàlla fay leen ci barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah. Ñu ngi ziar.